Doomu aadama bi, li nga xamante ni moom moo ko fi indi ak li nga xamante ni moom moo ko fi bàyyi. Et yaakaar naa ne li ñuy ñaan mooy sunu Borom may ñu ñu dégg ak topp. Waaye li nga xamante ni moom moo ci ëpp solo, ndax kersa googu moom mooy tax tey képp koo xamante ni am nga responsabilité nga assumer ko. Tey ki nga xam dafa am responsabilité te assumé wu ko, su ko yëgee ak su ko yëgul, xam na ne kooku du nitu kersa. Donc responsabilité soo ko amee, da nga koy assumer. Loolu moom moo tax rawatina fii nga xam Sénégal toll na fi tey, ñu ne gaz am na fi, pétrole am na fi, ay richesses yu bari am nañ fi. Je pense que ne ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk tey, war nañ leen a gën a fàttali li nga xamante ni moom mooy seen responsabilité. Te seen responsabilité mooy lépp loo xamante ni nar nañu ko, ñu wax ko nit ñi, te lépp loo xamante ni wax nañ ko nit ñi, ñu def ko. Beneen bi mooy ñu gën a yërëm askan bi. Kersa tamit mooy yërmande. Nit ñi sonn nañ. Keroog bi ñu yokkee paas, dafa mel ni dëkk bi da doon bëgg a toj. Loolu day wane ne nit ñi amuñu lu jot seen ginnaaw. Les Sénégalais sont extrêmement fatigués. Sénégalais yi nag, bu ñu wutalee président de la République ak ay ministre am ak ay directeur général xëy, rawatina ndaw ñi, foog ñu am xëy. Nit ñi mënuñu laa wutal xëy ba pare te duñu am xëy. Ndaw ñi ñoo leen wutal xëy ñoom. Kon ndaw ñi war nañu am xëy. Te loolu moom moo war a tax tey jii ñu nekk constamment sur le terrain. Ba pare, beneen bi mooy ñu jël ay actes forts yoo xam dina impacter directement le quotidien des Sénégalais. Je pense que ne boo jëlee xutba bi dans sa globalité, mën nga ko def une déclinaison boo xamante ni dafay fàttaliwaat nit ñi li nga xamante ni moom mooy justice, moom mooy njub, moom mooy mbaax, moom mooy teggin, waaye surtout yërmande encore une fois, parce que ñi jiite lenn rek la ñuy xaar ci ñoom, mooy ñu am yërmande ci askan bi, taxawu leen. Les Sénégalais sont extrêmement fatigués. Fii may wax ak yow nii, ñoo ngi wax campagne agricole, di wax mbay mi, waaye fii may wax ak yow tey jii, insécurité alimentaire bi am dans certaines zones du Sénégal, foo ko takk weesu na ko. Donc jàpp naa ne war nañu gën a moytu waxantu yi te gën a jublu ci jëf ji, jëf joo xamante ni ju am solo, rawatina wax ji di dëppoo ak li nga xamante ni ñoom la ñuy jëf, jëf ji tam di dëppoo ak li nga xam loolu la ñu waxoon.
Djibril Fall, juste une question subsidiaire ci wàllu politique, nga nekk acteur politique. État de grâce bi dafa jeex, déggatuñu kenn ci opposition bi.
Xam nga, yaakaar naa war nañoo sant Yàlla ci am une opposition très républicaine boo xamante ni dañu ne 3 mois yi, 90 jours yi, wala sax 100 jours yi nga xamante ni le 7 juillet lay mat, ñoom dañuy négandiku déglu. Le pays attend une direction. Les Sénégalais attendent, ñëpp a ngi xaar. Am na ci ay effet d'annonce yu am, waaye les Sénégalais attendent une véritable direction, parce que nguur addiya nguur Sénégal mosuñoo sonn pour nit ñëw ci pouvoir comme niñ sonne ci régime président Bassirou Diomaye Faye agsi au pouvoir. Loolu nag, bu ko nit ñi ki def, ki bàyyi lépp ngir yow, war ngaa dese tuuti pour sagal ko. Donc les Sénégalais sont extrêmement fatigués. Man tey jii la, su fekkee ne am naa loo xamante ni dinaa leen ko wax, mooy nañu bàyyi xel askan bi, nañu bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy dundinu askan bi, xam ne li woon wonni wut li fi président Macky Sall bàyyi, looloo fi nekk ba tey, muy jafe-jafe yoo xamante ni Sénégalais yi ñoo ngi ci. Keroog bi ñu yokkee transport bi, réew mi tuuti mu toj. Waaye leneen li nga xamante ni moom moo gën a yéeme mooy xar yi. Gis nga tey ni mu nekkee woon problème. Donc dig nañ ñu souveraineté alimentaire, dig nañ ñu souveraineté énergétique, dig nañ ñu li nga xamante ni moom mooy une éducation adaptée à nos valeurs, dig nañ ñu li nga xamante ni moom mooy la qualité boo xamante dina am ci suñu éducation, dig nañ ñu ci wàllu paj mi ba nga xamante ni benn jigéen dootul amati doom di faatu, wala soit benn xale ay malformation yoo xamante ni kenn réew yëpp romb nañ ko. Donc yooyu, loolu ñu dig, loolu la ñuy toog di xaar. Donc loolu la opposition bi toog di xaar. Donc et c'est une opposition très responsable qui mérite quand même le respect des Sénégalais.
En français, en français. Mënuñu taxaw ab faaleen te duñ la laaj wàññi gi noo ko dundee.
En tant que citoyen, chauffeur yi li ñu def ci julli ji boo marisé, loolu nan nga naka nga ko gisee yow? Man en tant que citoyen ma koy laaj ni ñu def Sénégalais yi ci yokk paas yeeg yooyu.
Loolu xaaruñu tey pour ñaawlu ko, yàgg nañ ko ñaawlu. Il faut que kenn ku ci nekk am yërmande ci sa morom.
Dama bëgg na nga wax ci.
Waaw, loolu kenn ku ci nekk am yërmande ci sa morom, mais yërmande ji gën a rëy ki ñu koy xaar ci moom mooy ki yor nguur. Kooku la ñuy xaar yërmande. Kooku bu yërëmeetee rek, li sunu Borom di wax ne Yonent bi salaatu wasalaam day wax ne bu ngeen yërëmee ñi ci suuf, ki ci kaw yërëm leen.
Waaye ñu ne nañu yërëmante
Kon ki ci kaw bu yërëmee rek, après li ci des dina gën a yomb. Je pense que ne loolu mooy.
Wàññi gi noo ko jàngatee? Wàññi dund gi noo ko jàngatee, nga xam ne faaleen yu bari dañ koo xeeb?
Du faale ni ñoom ñoo ko xeeb. Yaakaar naa ba ci ñoom ñi ko def sax wàññi nañ ko, ñoom ñi ko def sax xeeb nañ ko. Man yaakaar naa ne président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am xeeb nañ wàññi gi. Boo xoolee communication rek bi ñu ci def, di nga xam ne ñoom xeeb nañu ko. Sénégalais yi mérito nañ lu ëpp loolu. Sénégalais yi mérito nañ lu gën a jàppandi loolu.
Sénégalais yi mérito nañ lekk ak naan dootul nekk seen problème. Kon man lu ñu ci wàññi, bu ñu ko wàññi woon ba mu des dërëm sax tey, dama naan est-ce que dërëm boobu mënuñu ko wàññi, parce que les Sénégalais sont fatigués. Donc nañu gën a wàññi. Encore une fois, ñoo ngi leen di demander waat solennellement, lu ñu mën a def ba wàññi, nañ ko wàññi. Te wàññi bi gën nag mooy ñu fexe ba souveraineté alimentaire nekk une réalité dans ce pays, ba nga xamante ni su boobaa lépp loo xamante ni ñun ñoo koy dunde, dañu koy bay. Mais encore une fois, loolu ay wax du ko def, jëf ak pas-pas ak taxawaay ak yitte, wàññi coow li, wàññi xuloo bi, wàññi xaste bi, wàññi daggasante bi, loolu rek moom moo mën a tax ñu mën ko def. Kon encore une fois, ce qu'on attend d'eux, c'est des actes concrets, significatifs, yoo xamante dina mën a jeexital ci dundu Sénégalais yi. Les Sénégalais sont encore fatigués et ils attendent une direction.
En français, en français, en français.
Di baalu ak mbëri, comme que man mbër laa, maa ngi baalu ak mbëri, di baalu ak Sénégal gépp, di sant Yàlla, julli seen bi sallallahu alayhi wasallam, di leen baalu ak.
Justement, mbër yooyu ñu gis ni kenn am na ci tolof tolof, mu di Lac de Guiers 2, loo koy wax tey jii?
Waaw, loolu ndogal la rek. Tolof tolof yow sax mën na laa dal, man mii taxaw mën na maa dal. Waaw, kon boog nanu ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla jëlee ko fa mu ne, delloo ko si ay njabootam, ndax ku xam Lac de Guiers xam ne nit ku baax la, ku yaru la, ku am kii la. Ndogal nag ku ne lay dal, comme que ku ne la fi ndogal dal, ku ne Sénégal boo xoolee ñu fi ndogal dal bari na. Kon boog Yàlla mooy tege ndogal la mu da, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu génn fa mu nekk ci ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen jëf, merci. Non, yow sama frère démb mais am ma romb sa oto, maa ngi lay tooñ. Yaakaar yaay dawal di jëm ci booru Boucher. Maa ngi sant moom frère. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Li ma gën a neex julli gi mooy man bu ma ñëwee Masalik, xam nga taalibe Serigne Touba bu ñëwee fu barabu Serigne Touba da ngay kontaan. Kon li may njëkk a wax mooy maa ngi ñaanal Sénégal gépp, Yàlla na Yàlla defal jàmm, di ñaanal kilifa diine yëpp, rawat na sëñ Muntaxa, maa ngi koy ñaanal mu yàgg loolu te wér, di ñaanal suma Serigne Mouhamadou Habib Mbacke, Yàlla na fi yàgg, di ñaanal suma wayjur bu jigéen, Yàlla na fi Yàlla bàyyi bu yàgg lool. Kon boog maa ngi ñaanal Sénégal, di ñaanal journaliste yi, di leen baalu ak, parce que métier bi ñoo ko bokk, tey ñu kii, tey ñu lii, mais ngeen xam ne ñun amuñu benn problème, ñoo bokk ndey bokk baay. Di ñaanal nag suma frère Lac de Guiers, Yàlla na ko Yàlla jëlee fa mu nekk, delloo ko si njabootam, ndaxte nit ku baax la te ndogal ku ne lay dal. Man mii mën na maa dal, keneen mën naa dal. Yow suma xarit nga, suma nit nga. Di jaale Sénégal yëpp, di wax ñëpp maa ngi jaale, ndax suma xarit kase mi nga xam ne suma nit la, maa ngi koy jaale fameem. Ñëpp xam na nu mu meloon si man, daan ànd ak man ci làmb ak lépp. Kon maa ngi ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaw, man na xam nga man xaw ma ci yooyu dara, man ab mbërum làmb laa, man xaw ma ci yooyu dara. Man daal ba ma laajee xaru laa duñ yeeg yooyu, maa ngi sant Yàlla yéen sëñ Tuubaa. Waaw, lépp jeex na, sëñ Tuubaa defar na lépp, sant nañ sëñ Tuubaa. Waaw, ñun ay taalibe sëñ Tuubaa la.
Xanaa après ñu ko jox yow kay tey doo fay filmé tey.
Après nga envoyé ma bi portable bi daa waaj fay quoi loolu.
Ma la koy envoyé fan laa la koy envoyé?
Amoo kii.
Ñi damay dem bureau la joxe ko.
Yaa ngi dugg ci dundu gi mu aju de. Déglu ko. Des fois.